Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الملك والملكوت، والحمد لله ذي الجبروت والناسوتية، الذي لا شيء إلا شيئه ولا هو إلا هو كما هو في هو على هو، العزيز الجبار الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وأصلي وأسلم على خير خلق الله العين الرحمة الربانية الذي لا زال بين خلق الله كالياقوتة بين الحجر، وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله عن برزخ البرازخ شمس الشموس تاج العارفين إمام الأولياء قطب الأقطاب شيخ الشيوخ، أعني به شيخي ووسيلتي إلى حضرة الحق الصمداني الشيخ أحمد بن محمد السالمي التجاني. وبعد ذلك إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, gannaaw ba ñu sante Yàlla buur bi, di julli ci sang-sang yi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu sëriñu xaqiqa Mawlana Cheikhuna Tijaani, ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, di ñaanal sunu bunt ci moom di Mawlana Seydi Hadji Omar radiyallahu anhu, ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, waaye di ñaanal sunu bunt ci Mawlana Seydi Hadji Omar, Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu ci barkeem, di ñaanal sunu baay a Cheikh Ibrahim Diouf radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Gannaaw loolu ñun ñu ngi leen di nuyu kàddu gi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te mooy jàmm Yàlla yal na nekk ci yéen te nekk ci mbooleem jullit. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di ko gërëm ci bañ teewee jotaay bii. Ñu ne jotaay bii lu ko undu, ñu ne ñaanal sunu sëriñ ba, sunu baay, sunu xarit Cheikh Ibrahim Diouf.
Ak mbooleem ña nga xam ne ñoo aju ci kawam. Mu nekkoon nitu Yàlla boo xam ne dafa dajeeg nitu Yàlla, mu def ci moom la mu def ca moom. Waaye arab day wax ne wa min shiddati zuhuri xafa, mbir bu feeñee day far nëbbu. Te ndeysaan léeg-léeg ngay uti lu sori te fekk mu ngi sa biir kër. Mawlana Seydi Hadji Omar radiyallahu anhu, wa ma yantiqu anil hawa, toogoon na ci maqaama boobu, te loolu maqaama la. Moom moo doon Cheikh Ibrahima Diouf. Képp koo xam ne bëgg ngaa gis nitu aljana, xoolal Ibrahima Diouf. Kooku du waxantu de, waaye def lam def ca moom, samp ko mu ñëw fii ci biir Farabougou. Waa Farabougou am lu rëy, fa lillahi alhamdu. Yàlla Yàlla taas ñu ci barkeem ak barke sëriñam. Waaye nuyoo bi dama koy jël jox ko ci sunu, teg ko sunu loxo mag, sunu xarit, muy Alhaji Omar Diouf. Bu ma ko nuyoo, danaa nuyu mbooleem waa kër gi, ndax xaqiqiyan tey mooy Baay Ibrahim. Kon Alaaji, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax. Li nuyoo bi nga tegal ñu ko ci loxo imaam, mu joxal ñu ko mbooleem waa dëkk bi. Waaye di nuyu sunu rak Seydi Samba Diouf al mashhur bi Pap, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Am yitte lool, yitte ju rëy. Wax dëgg bés bi wax nañu ko ba pare sàkku suñu teewaay, ma ne ko bés bi ñun ñoo ko moom. Bu fekkoon ne yëguma ko ci yow, ma yëg ko sax te fekk ma am temps dinaa ñëw, ndax Yàlla li mu dogal ca waajur ya ba tey. Kon ñun ñëwuñu ngir fekkee si, dañoo ñëw ngir ne dañoo war a ñëw fii. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di nuyu aji doon ki doon def waxtaan wi. Wax dëgg, alhamdulillahi rabbil alamin, waxtaan boobu rek mën nañ koo doyloo. Man moom damay wër rek sant, waaye moom li mu waxtaan ci julli, ni mu amee solo ak façon bi mu ko waxee, Yàlla Yàlla sàmmal ñu ko ak mboolem ku mu àndal. Wax dëgg, macha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, jaar na ci yoon. Loolu mooy lépp, parce que buñ nee jullit, julli rek moo tax ñu ne jullit. Saay woo xamee ne julleetoo ko, subaa ab yéeféer la ñuy wax, waaye dootuñu wax ak jullit. Li nekk sunu diggante ak yéeféer bi mooy julli, te moom jàngale na ko ak façon jàngale bi mu ko jàngalee, Yàlla nañ ko dégg te topp ko. Waaye man, xam nga man xaala may wax loo nag, Alaaji dafa wax ne naa wax ci mbokk, waaye xaal bi lim ma jox du loolu. Xaal bi lim ma jox mooy waxtaanee waajur ni mu amee solo, waaye ñaanal waajur ni mu amee solo, waaye wuttandiku xaq. Nit ki na wuttandiku xaq comme Rasulullah ni mu ko war a jàngalee. Xam naa ay minutes yu néew rek, insha Allah. Sunu Borom dafa wax ne: wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, waaye wa qul lahuma qawlan karima, waxfid lahuma janaha dulli min arrahma, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Mbokk yi, Borom bi nee na bu ñu jaamu kenn ku dul Allahu subhanahu wa taala, jaamu kenn rek lañ ko war a defal, moo di Yàlla. Waaye buñ jógee ci jaamu Yàlla, nañ dem ci waajur. Déglu leen bu baax li may jàngale foofu. Jamono bii nag da ngay gis koo xam ne dafa jël sëriñam teg ko ci kaw waajuram. Na nga xam ne da ngay perte, sa sëriñ perte, dara baaxu ci. Waajur, Yàlla ba mu waxee moom ci boppam ne nañ ko jaamu, lam ca teg mooy ñaari waajur. Wa bil walidayni ihsaanan, te gis nga ihsaan masdar la, ay ahsinu ihsaanan bil walidayni, na ngeen rafetal ak rafetal gu rëy a rëy ci fan? Ci ñaari waajur. Parce que nag sëriñ bi balaa mu laa xam, waajur a tax de, waaye bu du toon waajur, sëriñ bi du la xam. Kon balaa ngaa joxi sëriñ bi, demal joxi ñaari waajur ba pare. Nga ne ma baaw, bu fekkee ne ñaari waajur nekkatuñ fi nag? Boo sàgganee ba ñaari waajur dem te yóbbuñ sa ngërmande, mën nga koo dabaatal. Nan nga koy dabaatalee? Lu mel nii, di jël sa alal di leen ko saraxel, waaye di jël sa alal di leen jàngal Alquranul Karim, ñu leen di ñaanal.
Waaye di jël sa alal di ko jox ñi nga xam ne ñoom seeni xarit lañ woon, di leen seeti ngir baay, waaye di leen seeti ngir yaay. Képp koo xam ne baay daana ko jokk, fexeel nga di fa dem. Képp koo xam ne yaay daana ko jokk, fexeel nga di fa dem. Te nag nga leen di ñaanal Yàlla ak njëggal subhanahu wa taala. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Nee na waajur gannaaw bu mu fi jógee ak loo ko defal lu mu baax baax, taxul nga wàccoog moom. Lan moo des? Nga di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala comme lii. Te nit ki bu dee dañuy wax ne léppam dagg na ba mu des ñetti mbir: sadaqatun jaariya, sarax boo xam ne daf ko saraxe woon mu nekk fi, wala boog waladun saalih, mooy doom ju baax joo xam ne yad'u lahu, doom ju baax ñu mel ni alaaji ki ay magam tey ñu ñaanal seeni waajur, wala lan ilmun yuntafau bihi, wala boog mu bindoon ay téere bàyyi fi ñuy jëriñoo xam-xam boobu. Ñetti yoo rek ñoo dul dagg. Waaye nit bu xesee dee lépp lu amoon dagg na ba mu des loolu. Alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu amee doom yu baax yoo xam ne ñu ngi taxaw di ñaanal bàyyi. Waaye kenn ku nekk nañ na ko royee ci ñoom, ñu xam ne loolu moo am njëriñ. Nit ki amul ci kaw àdduna loo xam ne ëpp na ay waajuram, déedéet. Léeg-léeg na nga dem ci sëriñ boo xam ne dafa sàggan ba mel ni Mouhamed Diouf, fay laa alhamdu, moom ci boppam rek la lay xëcc, ndax hadiya yi gën a bëri. Ah, jox ma hadiya nangam, maa la garanti nangam, maa defal nangam, garanti wul dara, boppam sax xamu ko. Moom bu fekkoon ne mën na garanti kon du talal loxo kenn. Waaye dañoo yàqu suñ nopp yi nag ba nga xam ne ñoom lañ jël sax teg ci ko waajur yi. Mbokk yi, loolu xamul benn njëriñ. Dinaa la waxal benn histoire ci yonent Yàlla Suleymaan. Dafay tukki ci biir géej gi, mu dem ba ci diggi géej, mu gis benn place boo xam ne ndox mi nu mu fa yëngatoo ëpp na. Yàlla tàggatal na ko ay jinne ak i malaayka ak ngelaw li. Mu ne ngelaw li, li ma bëgg mooy fii na dal. Ngelaw li dalal foofu. Mu yebal benn jinne, mu ne ko nuural ci biir géej gi nga xoolal ma lan moo yëngat fii. Jinne ji nuur ci géej gi, biir géej gi, fekk fa benn kees bu rafet, ñu ngi ko liggéey wurus, mu génnee ko. Yonent Yàlla Suleymaan daal di ñaan kees gi dajjeeku, ndike benn waxambaane moo fa ne, waxambaane bu rafet, mu ngi sujjóot, leer nañ. Suleymaan ne ko moo yow ndax jinne nga wala nit nga wala malaayka? Mu ne ko bal minal ins, man maa ngi bokk ci nit ñi. Mu ne ko loolu defal Yàlla ba am maqaam bu baax bi? Mu ne ko ci baaxee sumay ñaari waajur. Mu ne ko suma waajur dafa nekkoon ku màgget, dem ba nga xam ne malatul dara, ma di ko boot fépp fu mu bëgg a dem, maa koy boot yóbbu ko fa. Mu ne ma déggoon mu may ñaanal ci boo xam ne boot naa ko di ko yóbbu. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan suma doom ji, saa yu ma faatoo man Yàlla na nga ko defal place boo xam ne place boobu nekkul ci suuf, nekkul ci kaw asamaan, te place boobu yàlla na fa nekkee teraanga. Mu ne suma yaay moo ma ñaanaloon loolu ndax ngërmandeem. Mu ne benn bés may dox ci tefes bi, ma gis benn kees, ma jege kees gi, kees gi ubbeeku, ma dugg rek, kees gi tëjuwaat. Mu ne kon nii nii man xaw ma sax fan la nekk, waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ma fay wërsëgal wërsëg boo xam ne moo dàq àdduna. Mu ne ko Yàlla naka la lay wërsëgalee foofu? Mu ne ko saa yu ma xiifee Yàlla day sax ci biir kees gi benn garab, garab gi lu ma bëgg rek, bu dee yàpp la, yàpp bu ñor mooy ñëw, bu dee tàndarma, lu ma bëgg rek mooy sax ci garab gi, ma lekk ba suur, mu demaat. Mu ne bu fekkee ndox la, bu ma maree kees gi day ball ndox, ndox moo xam ne moo gën a weex glace, waaye moo dàq lem, sedd guy te du yàq say bëñ. Mu ne ndox moomu lay naan. Mu ne waaw, nooy def ba xam ne bëccëg am na, wala nooy def ba xam ne guddi jot na? Mu ne ko suma borom daf may defal bu bëccëgee kees gi day leer nañ, waaye bu guddi jotee dafay lëndëm, ma xam ne kon guddi jot na. Suleymaan ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko yow lii yëpp nga ne foo ko jëlee? Mu ne ko ci baaxee samay ñaari waajur ak sonn ci ñoom. Nabi Allahi Muusa nga xam ne moo doon kalimullah dafa ñaan Yàlla ne ko Yàlla damaa bëgg nga won ma bu ëllëgee yawmal qiyaam kan lay toogal ca biir aljanna. Yàlla masalan tey mu ne ko Yàlla ne ko demal Kaolack ci marché bu ndaw, boo demee masalan am na benn buuse bu fa nekk sol nangam ak nangam nangam la mel. Yonte Suleymaan daal di dem gis buuse bi toog, buuse bi jaay ba ngoon mu jël yàpp dagg dugal ci saak bi di ñibbi. Suleymaan ne yonte Yàlla Muusaa ne ko xaar ma, da nga am gan sa kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëgg a fanaani sa kër. Mu ne ko nañ dem.
Ndike waa ji dafa am yaay joo xam ne yaay jaan ci kër gi, waaye yaay ji Yàlla daf koo nattoo ba cër yi amatul lu ci dox, cër yi comme amul yàq. Waa ji defaral ko benn njowaan boo xam ne foofu rek lay wékk yaay ji, yaay ji toog fa. Ñu mu ànd ak yonent Yàlla Moussa ba ñëw ci kër gi. Biñ ñëwee ba ci kër gi, waa ji togg togg bi moom yàpp bi, dem indi yaayam, jël kudu di ko jox muy lekk, mu lekk ba suur, mu raxas ko, fóot yére yi, sololaat ko ko. Léegi fi mu koy leyalee, yonent Yàlla Moussa ne ma gis ñaari tuñu meer bi mu ngi yëkkati ko, waaye nag xamul moom Souleymane, moom waa ji xamul lu muy wax. Ma ne waa ji: ndax xam nga sa yaay lu muy wax? Mu ne déedéet, xaw ma ko de. Mu ne sa yaay xolama sedd day wax ne ëllëg ca aljanna Yàlla nga nekk suma toogaale yow ca aljanna, waaye bégal Yàlla xamal na ma ne yow mii yaa war a bokk ak man kër ca aljanna, ndax baaxee sa ñaari waajur. Mbokk yi, waajur mooy lépp. Ku la mën a wax leneen lu dul waajur, fonkal sa ñaari waajur, walaay dalay nax, walaay dalay xita ci boppam. Waaye nit ki gannaaw Yàlla amul lu gën a rëy ñaari waajur. Yàlla ba mu jàngale ci Alquran, loolu la ci njëkk a teg, mooy ñaari waajur. Loo mun a ne mooy sëriñam daa iman guddi ak bëccëg, lu ne mu jox ko ko ci hadiya, waaye saa wu nekk day gën a wàcc suuf, saa wu nekk day gën a torox. Waaye nag bu fekkee ne waajur gërëm na la, sëriñ bi, kon day mel ni barigo boo xam ne yaa ngi ci kaw mbartal, booy laal rek mu dem. Waaye gis nga bu la waajur defarul, maanaam sëriñ mënu ci yow dara dara dara, dalay nax rek. Chaque jour boo ñëwee mën a dina baax, ñaan naa Yàlla, def naa nangam, def naa nangam, amatul lu mu lay moo tax. Bu ko defee loolu nañu ko bàyyi xel. Beneen point bi nga xam ne maa ngi fay wax, muy sunu baay ji di Alxaaji Ibrahim Diouf. Moom de dafa demoon jaayante ji ak benn nitu Yàlla bu ñuy wax Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu bu Daaru Salaam. Moom nag dafa jëfandikoo aaya Alquran, ndax Alquran moo ñu waxoon ne gannaaw ba ngeen gëmee Yàlla, wabtagu ilayhi alwasila, mu ne na ngeen sàkku jokkuwaay boo xam ne moom moo leen di yóbbu ci Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw loola moom mu dem uti sëriñ bu ñu tuddee Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, ànd ak moom. Waaye ñu xool sëriñam ba naka la ko def, mu ndax daf ko nax wala naxu ko, mu ndax jëriñ na ko wala jëriñu ko. Kenn ku nekk xam na ne jëriñ na ko. Mos naa fee ñëw, mu ne ma: Baye Modou, ma ne ko labbayk. Mu ne ma saako ceeb du am 2 fan suma kër. Mu ne ma te du mos a manqué. Mu ne ma xëyuma dew ma fen, te saa yu ma xëyee son portable bi day sonné rek, boobu waree xew wari. Mu ne war yi day wàcc rek, li may wàccee kenn mënu la ko wax. Ba ngoon ma yónni kenn mu dem indil ma ko Kaolack, ma jënd li may jënd indi ko. Xam ngeen ne loolu ta fa lillahi alhamdu, ku ñu dimbalewul mënul loolu de, ku ñu dimbalewul mënul loolu. Kon sëriñ tey tamit ci wet ak Yàlla, Alaaji dafay wax léegi mu ne benn nit boo xam ne daf doon werante ne Alaaji Ibrahima Diouf xam na ismul azam wala xamul ismul azam, ba mu jaral ko lu bëree bëri. Waaye ci tënk rek, ba nga xamee ne toog nañ ba waxtaan, moom yëg na ne ndiki kii xam na sax lu raw ismul azam. Kon dajeeg, gis nga dajeeg nitu Yàlla, mbokk yi, amul lu mu jaruj, waaye dajeeg nitu Yàlla laa wax nag. Waxuma dajeeg faqman de. Jamono bii nag ay faqman a fi gën a bëri. Duñu ay sëriñ de, sol dara ju rëy rek la, lijjanti benn oto di fër-fëri rek. Foo ñëw yuuxu fa nga ne da leen garanti nangam nangam, jox leen ma hadiya nangam. Bu fekkee ne am nga maqaam garanti nit, du laaj hadiya. Te hadiya du lu ñuy laaj, hadiya mooy may, da ngay toog ba ñu ñëw jox la ko. Sëriñ boobu du ko lay defar de, kooku dalay tardeel, yàqal la. Booy seeti jàppal ku mel ni ki suñu baay jàppoon di Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw. Waxuma ne moom rek la nag, waaye dama ne jàppal ku mel noonu laa wax, mooy koo xam ne ab sëriñ la boo àndee moom daf lay jëriñ yóbbu ci Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ Yàlla moo tax nga fay dem. Bu dee sëriñ bi mënu laa xamal Yàlla, mënu laa yëgal sa bopp, sëriñ boobu du dara ci yow, lekkatu xaaj la ci yow. Sëriñ bi da ngay ñëw mu omat la ci Yàlla, Di la omat ci Yàlla, di la teete, di la won yoon, di la won yoon ba ne xadara Yàllaa ngi nii. Nga xam ne yow dalay bàyyi nga dem, sa xol bi dootu mën a teqalikoo Yàlla subhanahu wa taala. Foo nekk Yàlla mooy nekk sa xol bi. Foo nekk Yàlla ngay xalaat, Yàlla ngay yëg, yëgatoo leen. Yow amatul nit ku am pouvoir ci kaw àdduna ba sa xol bi mën koo yëg. Waaye yow li yëngal sa xol bi rek mooy leeru laa ilaha illallah. Te loolee la ba la Seydi Hadji Omar Ndaw joxoon góor gi di Alaaji Ibrahima Diouf. Moo tax li mu fi def mu mën koo def. Moo tax ni mu fi dundee mu mën koo dundee. Xolam bi nekkoon na ci Yàlla. Ki tabax néeg bii, ñu ne néeg bi pour la, ñu ne pour julli, nga jël sa alal def ci, finance sa alal pour lile ngir lan? Julli rek. Kooku Yàlla ngi ci xol ba de. Waaye bu Yàlla nekkul ca xol ba, subaa loolu kon doo ko def. Kon fa ñu daal xam jamono bi rëb na rëbin boo xam ne jar na nga yee nit ki. Yàlla du ay sant, Yàlla toppul sant de. Yàlla bu toppoon sant, kon mbir yi ci rasulullahi rek la yem, sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw yàggu fi, si yàggu fi, Mbàkke yàggu fi, leneen yàggu fi, waaye rasulullahi moom lépp. Waaye kon moo lay won ne mbaax du ak sant, ndax dem na ba Mbàkke jot ci, waaye dem na ba si jot ci, waaye dem na ba ndaw jot ci, waaye noonu la ci Juuf jotee, noonu la ci seen jotee, noonu la ci keneen jotee. Ku gëm ne yow mën ngaa baax rek mën ngaa baax, waaye dajeeg nitu Yàlla bu la defar moo jafe. Waaye nag mbir yi fi ko bëgg a teg ne maanaam boo dul sëtu diw wala boo santul nangam rek mënuloo baax, da ngaa war a nekk taalibe, da ngaa war a nekk jaam ba dee, loolu du dëgg. Loolu du dara, ay naxaate rek la. Sahaaba yi kenn xamul seen maam. Rasulullahi baayam du julit. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam baayam du julit. Kon mbir yi nekkul ci ay maam. Al jaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasal. Maanaam mbir yi ci farlu la nekk ak jël yoon bi ñu won la ko nga góorgóorlu xuus dem. Njaago bi sax daa mun a baax, doon nitu Yàlla pire. Kon booy dem ci sëriñ bi, boo demee da ngay xam li nga koy toppee. Boo xamee li nga koy toppee, boo gisee ne jox na la ko, jàppal mu dëgër. Waaye boo gisee ne kii saa woo ñëwee rek hadiya bi rek lay njëkk laa nga jox ko ko, mu ne ëf dina baax barke sama maam. Ah cam, boo amee fu la doo fa dellu de. Loolu yëbbuwu la fa. Moom maam dafa baaxoon ba ñu tudd barkeem. Moom tamit bu fekkoon ne doon na maamam, kon moom dalay def ni doon maam di def nit ñi. Ok, maam képp ku mos a jaxasoo moom daf lay defar. Mawlana Modou Diouf mi meññ sunu waajur, bi muy dem ci Ajamar Ndaw, boobu nekkul jullit. Tey foo nee Modou Diouf ñu ne radiyallahu anhu. Tey xabrom ba fu ne nit la fay jógee di ko dem ziyaar ji. Lu tax? Te waxuma la baayam, waaye moom boobu du jullit. Mu dajeeg nitu Yàlla, mu defar ko ba ne Modou Diouf réeru ci zaahir, réeru ci baatin. Maag moom ba biir saani, maag moom ba ci laa ilaha illallah, mu talal ñaari baaraam yi nii. Ana sëriñ bu koy def tey? Dara. Ñëw fi rek xaacu suma maam nii, suma maam nii rek. Ah, léegi dof yi daanu jëne xaa jox la nga lëfër lëfër yi dem. Loolu kese la. Seen bopp yi da ngeen ci def ndox de. Sëriñ du wax ju rëy, du wax ju neex. Sëriñ ci xol lay ne. Nga xam ne ku mu jàkkaarlool man laa defar nga jub, doon nitu Yàlla, xam sa borom, xam Rasulullah, xam kuy Cheikhu Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Loolu la ci la njëriñ ne. Mel na ni alhamdulilahi rabbil alamin lañu bëggoon a wax. Alhamdulilah, xëy na duñ ko mën a wax ndax mbégte goo xam ne dafa fees xol bi. Waaye ñu ngi bàyyiloo ñëpp xel ci xaq yi nga xam ne dafay dox ci suñu diggante. Kenn ku nekk na ko bàyyi xel, xam ne xaq Yàlla du ko baale ndax mënu koo baale. Yàlla mu ne xaq su ma yoon newu ci. Ki nga xam ne moom nga ko séqal, kooku moo la ko mën a baal. Waaye képp koo xam ne da ngaa diyaale xaq jàmbur, ah, dina doy waar de. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga bi mu demee ba war a faatu, dafa woo jullit ñëpp ñu ñëw teew. Mu yéeg ci kaw minbar bi ne: yéen mbokk yi, man de ab yonent laa woon ci yéen, waaye man de dama doon woote ci yéen. Léegi nag tey jii ab naasix laa woon ci yéen, mooy kuy laaya biir ci yéen. Léegi nag xaw ma suma tey, xaw ma suma ëllëg, damay ñaan képp koo xam ne yorel naa la xaq nga ñëw fayeeku.
Waxuma la ab sëriñ de, yonent bi laa la wax, sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi ne tekk, mu wax ko ba ñetti yoon. Ku ñuy wax Ukaasha daal di jóg ne ko: "Ah yow rasulullahi, boo ko waxutoon ñetti yoon de du ma jóg, waaye man keroog xare Badar, ba ñuy dem xare Badar daal nga dàq sa gëléem gi, ma jege la, nga dóor ma yet ci legg, damaa bëgg a feyeeku." Mu ne damaa bëgg a feyeeku. Yonent bi ne ko: "Wax nga dëgg de. Ana Bilal?" Mu ne ko Bilal, Bilal mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko demal ci Fatima mu jox la yar bi, nga ñëw jox ko Ukaasha mu fayeeku. Bilal dem, ba mu demee wax ak Fatima, Fatima ne ko lu xew? Mu ne ko suma baay moo joxe ku fayeeku ci moom. Fatima jooy ne ko ndax am na benn bakkan boo xam ne tey na pour dóor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Bilal ne ko ah, looloo xew de. Mu daal di jël yar bi ñëw jox ko rasulullahi. Xaaral ma yëgal histoire bi. Bilal yaa daal di yónnee yar bi. Bi yar bi ñëwee mu jox ko Ukaasha, ne ko Ukaasha, yow laa dooroon, kay fayeeku. Ukaasha jël yar bi utali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour fayeeku ci moom. Seydina Omar daal di jóg, Aboubacar jóg ne ko Ukaasa, booy fayu kay fayu ci ñun, ginnaaw yaa ngi nii. Yonent bi ne Aboubacar: "Yéen tooñu leen, maa tooñ, bàyyi leen ko mu fayeeku ci man." Seydina Ali daal di jóg ne ko dëgg-dëgg man yonent bi man mënumaa muñ ñu lay dóor, Ukaasa kay fayeeku ci man. Ukaasa te ne ko, yonent bi ne ko Alin tooñoo, demal toog. Xasan ak Xuseynu daal di jóg ne ko Ukaasa, xam nga ne ñun ñii de ay ñaari sët lañ ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, boo ñu dóoree daa mel ni dóor nga rasulullahi. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam: "Dem leen ngeen toog, man maa tooñ." Ah, pop pop pop. Mu des yonent bi ak Ukaasa. Ukaasa war a dóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ukaasa jël yar bi ne ko yonent bi, ba nga may dóor damaa su meekoon yarami neen, sumil sa yére. Laa hawla wala quwwata illa billah. Chet, xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu baaxee ak ni mu ragalee xaq. Yonent bi ne raseet yére bi summi ko, ne ko Ukaasa dóoral. Ukaasa xàcc yar bi daw rek la nga am rasulullahi foon yaram bi, ne ko rasulullahi, jomb na ma lay dóor, waaye damaa bëggoon sama yaram bi laal sa yaram bi ndax sama yaram xaraam safara. Ukaasa ne képp koo xam ne bëgg naa gis nitu aljana xoolal, yonent bi ne képp koo xam ne bëgg ngaa gis nitu aljana xoolal Ukaasata, ndax yaram bi lim laal yarami rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu la ma fay jàngale rek mooy xaq. Ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ragal xaq moo tax mu jox yar nit ni na ko dóor ngir bu mu yóbbaale xaq. Kon ana ñun? Kon kenn ku nekk war na di bàyyi xel sa morom ci tooñ ba nga koy tooñ ak lu mu sew sew, boo ko yëgee nga dem baalu ko xaq, jéggalu ko, parce que tooñ dafa sew te xaq dafa sew. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Mel na ni timis mu ngi waaj a jot, te comme guddi gi mbokk yi nee nañ dañoo bëgg a barkeelu. Sant nañ Yàlla bu baax, gërëm. Waaye li ma doon wax léegi, Mawlana Siraajo Omar Ndaw, ma firi ñaari bayitam. Moom la mu wax Yàlla ak moom li mu doon jàngale, nga xam ne ñun ay taalibeem lañ, ñu mun kaa roy ca loola. Moom ba mu wax, dafa wax Yàlla ne ko ataaka abduka. Njaay, lu mu wax?
أتاك عبدك فقير.
Waaw.
زل ذا أرب بفيد وحبك يا عاصم يا الله.
Mawlana Siraajo Omar, déglu leen ko bu baax a baax.
أتاك عبد.
Mu ne Yàlla.
فقير زل ذا أرب.
Bu ko defee ataaka abdun bi maanaa ataaka abduka. Yàlla, sa jaam bu ñuy wax Omar dikkal na la, waaye faqiirun, ku aajowoo sa yërmande la. Te kooku moom boo ko xamul, za arabin, borom aajo la yu bëree bëri. Waaye nag lu mu yaakaar ci yow, mu ne sa may gi ak sa mbaax gi. Lan la? Yastamtirul fatha.
يستمطر الفتح.
Mu ne man Seydi Hadji Omar Ndaw, lu ma lay ñaan Yàlla mooy ak ubbeeku wala anwaara ak i leer.
Wal anwaara mudriqatan.
Leer yoo xam ne leer yu fenk lay doon.
Min faydi wahbika ya hasimu ya Allah.
Gis nga loolee Seydi Hadji Omar Ndaw ñaan, képp koo xam ne dangaa jóg di dem ci nitu Yàlla, loolu nga war a wax. Mooy dangaa dem ci moom ngir mu dimbali la nga yegg ca Yàlla ba mun a am fatxu ci Yàlla. Waaye nga yegg ci Yàlla ba mun a am leer yoo xam ne dafay jolli sa biir xol bi ci Yàlla. Am na feneen fu ne mu ne ko wa arihi zaata muxtaarin. Mu ne ko Yàlla li ma bëgg ci yow rek man Omar mooy nga won ma jëmmu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waari isaata muxtaarin munawwaratan min faydi wahbika ya hasimu ya Allah.
Wa aati hubba muxtaarin.
Waatihi hubba muxtaarin wa ru'yatahu yaarati alqudsi ya hasimu ya Allah.
Mu ngoog, barakallahu. Mu ne Seydi Hadji Omar nee na may ma man ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déglu leen baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëggul doona julit. Mawlana Seydi Omar nee na may ma ma bëgg bu baax xubba muxtaarin, ma bëgg rasulullahi, waaye tamit naa ko gis. Fan laa koy gis? Fii hadratil qudsi. Waaw kay, foofu rek laa bëgg nag, fii hadratil qudsi. Déglu leen li ma bëgg wax bu baax, mu jeex ma joxe micro bi. Fii hadratil qudsi. Hadratul qudsi ku fa dugul mun loo gis rasulullahi, waaye ku fa dugul mënoo bëgg rasulullahi, waaye ku fa dugul mënoo xam kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mawlana Seydi Hadji Omar nee na man damaa bëgg Yàlla nga dimbale ma ba ma dugg ci hadratul qudsi mën a xam kan mooy rasulullahi. Waaye ñun ñi yëpp kenn ku nekk loolu la war a ñaan, dugg ci hadratul qudsi ba xam kan mooy rasulullahi, mën a jëriñu ci biir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que coow li lu mu bëri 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 ci xamuñu rasulullahi, bëgg ñu rasulullahi, duñ jëriñu. Kon pour ñu jëriñu dañuy ànd ak nitu Yàlla boo xam ne daf ñuy amat ba ci biir hadratul qudsiya, ne ñu fii mooy hadratul qudsi, nga dund fa yëg Yàlla, xam rasulullahi, xam sa borom, mën a jaamu Yàlla jub. Lii kese la. Waaye taalibe gi lu mu bëri bëri te yow mënul laa ñoddi ba nga yegg ci hadratul qudsi, xamal ne jaamu Yàlla nekku fa, zéro moo fa nekku. Parce que Yàlla dafa ne balaa nga ma jaamu fexeel nga xam ma. Yàlla nag kenn du ko xam ci ay këyit. Këyit xam-xam nekku fa, xikaaya moo fa ne, nettali waxu jaamu rek moo fa ne. Diw wax na ne, diw wax na ne, diw wax na ne, yow la wax. Yow waxagoo dara. Kon xamagoo kan mooy sa borom. Boo xamee kan sa borom doo ko xamee ci ay këyit, waaye ci xadratul qudsiya nga koy xamee. Ndax loolee taxoon nga ñàkk koo mën a xam ak tële ko gannaaw ba nga jàngee téere ya pare nga dem sukk ci kanam sëriñ bi ne ko yaay suma sëriñ ci lan, pour mu omat la dugal la ci xadratul qudsiya. Bu ko mënul du dara, yéen a yem. Saa wu la dugalee ci xadratul qudsiya nag, waaw kay, soo foofu ngay nekk doog a nekk nag jaamu Yàlla pire nag. Waaye foofu ngay doog a nekk soppee Rasulullah yi pire, waaye foofee ngay doog a nekk soppee Cheikhu Tidiane yi pire. Ñun ñëpp Yàlla ñu fa dugg, barke Mawlana Siraj Omar. Waaye ñun ñëpp Yàlla ñu fa dugg, barke Mawlana Cheikh Ibrahim Diouf, waaye barke Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, waaye barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ñu ngi santaat di gërëmaat bu baax. Ñëwuñu ngir waxtaan, waaye dañoo ñëw ngir fekkee. Waaye ñun dañuy sàjj rek ak def ilhab, gën a taal, ñu gën a góorgóorlu, gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg Rasulullah, waaye gën a jàppante. Kon nañu jàppalante te Yàlla rek tax. Rawatina ñun ñi nga xam ne ay mbokk lañ, mbokk xalalu Yàlla la, dañ ko war a sàmm. Yàlla nee na mbokk ngi ci ko asamaan, maa ngi fa wékk, mu ngay wax naan képp koo xam ne jokk na ma, ma jokk la, waaye képp koo xam ne dagg na ma, ma dagg la. Kon fa lillahi alhamdu, yal na Yàlla def ngërëm, Yàlla def sant. Leer gi yëpp ak liñ fi jàng ci alquran yal na wàcc ci ruuxu mag ñi, yal na leer gi wàcc ci ruuxu mag ñi, waaye Yàlla Yàlla taas ci seen barke. Kon daal liñ bëggoon a wax rek mooy wax ngir gindi jaamu Yàlla yi, waaye wax ngir jëriñu. Ñu ngi jégalu ñëpp ci bu fekkee ne wax nañ tuuti loo xam ne xaw na laal nit, waaye alhamdulillahi rabbil alamin ci bu ñu waxee ne boo xamee ne wax nañ ne wax nañ luy jëriñ nit, Yàlla ñu ko bokk. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.